Ngagne Ndiaye.
Nañu ko doon xaare ci subaak léegi, mujj na sotti. Président de la République, président Macky Sall, promulgué na loi bi nga xam ne nag mooy loi bu yees bi tax dootul mën a xaar Assemblée nationale ci amal couvre-feu mbaa état de siège ci biir réew mi. Loolu nag bu fekkente ni maanaam musiba mbas mbaa lu ni mel am na ci biir réew mi, loolu moo tax mu jël loi bu ni mel. Kon dootul déglu Assemblée nationale, saa su ko neexee rek moom président de la République mën na jël dogal ci lu ni mel. Ndax jëwriñ ji di ministre de l'Intérieur juumul ci ay datam, Antoine Félix Diome? Loolu nag ndax bu ñu sukkandikoo ay kàddoom démb, dafa waxoon ni couvre-feu bi jeex na, waaye nag li ñu xamle ca 6 fan lañ ko tàmbali woon ca janvier, mu am diirub 12 fan. Li ñu gis nag mooy gouverneur yi ñoom ñoo ko yokk. Ndax teg nañ ko ci yoon? Assane Dioma Ndiaye ni déet, gouverneur yi dañoo jalgati yoon. Leeral yi ak Barthélémy Ngom.
Problème bi ci njëkk mooy arrêté bi nga xamante ni moom Antoine Félix Diome moo ko génnee woon, doon sukkandiku rek ci décret 2021 01 bu 5 janvier. Arrêté boobu dafa waxoon ci lu leer ne couvre-feu bi diggante 6 fan jàpp 17 fan ci weeru janvier lañu koy amal, bu 21 heures jotee jàpp 5 heures du matin ci région yi di Thiès ak it Dakar. Mu di 12 fan ci lu leer. Waaye nag Antoine Félix Diome dafa mel ni ku réer ci datam yi, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di Assane Dioma Ndiaye.
Dafa am erreur ci appréciation monsieur le ministre, mais en réalité li ñëpp dund mooy le 6 déjà couvre-feu bi commencé na à 21 heures. Arrêté yi ñu gis ak communiqué état bi yëpp dañu ne du 6 au 17, donc ça veut dire que le 6 est inclus.
Beneen élément bi nga xamante ni dafay dëggal ne Antoine Félix Diome dafa juum di communiqué bi bàyyeekoo woon ci conseil des ministres gi ñu doon amal 6 fan ci weeru janvier, ci date ba nga xamante ni ca la du tàmbalee woon couvre-feu bi. Président de la République informé na conseil bi ci état d'urgence bi ñu amal yokk ci couvre-feu li ko dalee 6 janvier gi lanu mënoon a lire ci communiqué googule. Waaye nag bu ñu delluwaatee ci kàddu yi nga xamante ni Antoine Félix Diome yëkkati na ko démb ci plateau bu RTS ne couvre-feu bi ba léegi ñu ngi koy amal, mu fas yéenee jeex démb ca minuit. Ci lu leer dañuy gis ne mesure bi nga xamante ni jëloon nañu ko ngir instaurer couvre-feu bi warul woon a tàmbale 6 fan ci weeru janvier bi 21 heures jotee, waaye ci bés boobu bu minuit jotee la waroon a tàmbali. Leneen it loo nga xamante ni war nañu ko signaler di ndaw yu bari yi nga xamante ni dañu leen arrêté woon le 6 janvier ndax ne dañoo violé couvre-feu bi. Foofu it maître Assane Dioma Ndiaye di kuy sàmm ak yelleefu doomu aadama yi di ñu wax lu ciy position am.
Suñu jàppee ñun ci document yi ñu gis, comme couvre-feu bi commencé woon na heure boobu, kenn warul woon génn ci mbedd yi. Kon jàpp nañ ne ñooña dañ leen a jàpp ci yoon. Par contre, bu fekkoon ne démb le 18 am na ñu jàpp ci 21 heures jëm 5 heures du matin, ñooñu par contre mun nañoo jàpp ne jàpp nañ leen ci kaw situation boo xam ne amul woon couvre-feu, parce que li nit ñi jàpp mooy le 17 la jeex. A posteriori lañ mun a considérer illégalité bi, mais ci début couvre-feu bi, defe naa le 6 bi moom kuñ ci jàpp ci yoon la.
Moom avocat bi nag daal di jeexal ay kàddoom ne arrêté yi nga xamante ne gouverneur yu Dakar ak it yu Thiès jël nañu ko tegewul ci yoon.
Mais ñëpp xam nañ ne 12 jours yi nga xam ne moom lañ décrété woon jeex na, te président de la République ñaanul habilitation assemblée pour yokk ko. Loi bu bees bi mënoon a maye administration mun a jël mesure bu mel noonu. Loi boobu kenn promulgué gu ko, te président joxul sax délégation gouverneur wala ministre de l'Intérieur ne ko jox naa la délégation nga jël telle mesure. Gouverneur yi mënuñu woon a jël mesure boo xam ne dafa attenter à la liberté individuelle. Moo tax ñu jàpp ne ñaari arrêté yooyu yu illégaux lañ.
Ci la ñuy des ba tey, muy couvre-feu bi nga xam ni dañu ko yaatal ci diwaanu Ndakaaru ak Thiès, muy capital fii ci Ndakaaru ak capitalu raay foofa. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkkee ca Thiès, li ñu wax moom mooy daal naam couvre-feu bi am na solo, waaye li gënoon nag moo ñu oyofal ko ci ñoom, ndax la mu leen di yàqal bari na, te ñu mën a sàmmonte ak li nga xam ne mooy dicté diglay kër docteur yi. Loolu mooy la gën. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi ko fekk mu toog ci benn banc public. Kii di Ousmane Lom béral ne yokk bii ñu yokk couvre-feu bi fii ci diwaanu Thiès metti na ko lool, ne nag dañ koo waajalul.
Nit ñi préparé ñu woon daal ci prolongement couvre-feu bi, parce que dañoo jàppoon ni xëy na bu 12 jours yi jeexee rek, nit ñi peut-être dañuy dellu ca la ñu nekkoon.
Ñu dajeek Mamadou Ndiégène Mbengue di ab menuisier. Moom ci jëmmi boppam nee na lii de ànd na ci, ndaxte mbas mi de dafa jéggi doyo lool fii ci diwaanu Thiès.
Couvre-feu bi bu ñu ko defoon 5 weer sax ànd naa ci, parce que Sénégal càggante gi dafa bari, te nit ñi dafa bari ñoo xam ne dañoo yar diku, parce que ñun ñëpp suñu njëriñ la. Médecin bu ñu nee nañuy takk masque di raxasu, ñun ñëpp dañ ci war a ànd. Bu dul dara, ku ci feer boo génn àdduna yaay perte rek.
Ibrahima Sidibé moom dafa yor ab restaurant fii ci quartier Ngent, nee na couvre-feu bi de baaxul ci ñoom.
Parce que ñun dañuy fay location place, ñu ngi fay ay 100 000 francs, te dañu war ay presque quatre employés ba cinq employés. Ne suñu liggéey guddi la daan gën a dox. Heure bi balaa 20 heures doo gis kenn, nit ñi dañuy daw pour jéem a mën a ñibbi balaa heure bee jot. Lii mett na torop, ñu gën a mën a xool par exemple yeneen mesures.
Mamadou Kane moom di ñaax askanu Thiès ñépp nag di takk masque balaa làmbaye ñaaw.
Policiers yi tamit ñu ngi contrôler, mais.
Parfois nit ñi tamit dëgër nañu bopp, dëgër bopp boo xamante ni yow doo mën a xam noo leen mën a situer sax. Koo si wax sa masque, mu ne dimbali ma naan. Am na si ñoo xam ne boo waxee feebar bi, dana la non, feebar bi gëmuñu ko. Nag ay takk masque yi rek.
Bi mbas mi dooree ba léegi, lu ëpp 800 nit de am nañu doomu jàngoro ji fii ci commune ab Thiès. 47 way tawat ñàkk ci seen bakkan, 22 am doomu jàngoro ji na mës na menteñ ba léegi kenn tegu leen i gët. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, bu ñu jógee ca capitalu raay, dañuy dem ci capitalu gerte, Kaolack. Ñoom nag dañuy tiit li nga xam ne mooy couvre-feu bi egsi ci ñoom ci jamono boo xam ne ñu ngi ci digg njaayum gerte gi, camion yi dem ak dikk. Loolu bu amee dina métti ci ñoom, moo tax ñuy teel a yëglu. Ibrahima Diame.
La meilleure solution, c'est de faire comme.
Couvre-feu buñ ko waree door ci diwaanu Kaolack, ñu bëri gis ne couvre-feu spécial la war a doon, ndax campagne um jaam gerte gi nga xamante ni mu ngi yëngatu ci gox bi te ñu bëri yaakaar ci kon ngir dundal seeni koom. Loolu kii di El Hadj Cheikh Ndaw, doon adjoint maire Kaolack, bokk na ci ñi gisee noonu le.
Lenn ngay sóoraale mooy actuellement day nekk si jaay gerte, moo tax couvre-feu bi même soo amee dafay nekk spécial, parce que duñ mën a baare camion yi jënd gerte ak commerçant yi. Actuellement dañ nekk si traite gerte. Couvre-feu Kaolack ak Kaffrine mënut a bokk ak couvre-feu Dakar ak Thiès, parce que ñun dañ nekk si période gerte, te l'économie du Sénégal actuellement, agriculture rek moo ko mën a sauver, parce que les camions qui font dans l'arachide mënuñ ñàkk circuler, ndax dañuy daw guddi di transporter. Loolu dañ nañ ko sóoraale.
Protéger population bi waaye tamit préserver koom-koom bi, lu mën a nekk la. Équilibre boobule war nañ ko sóoraale. Loolu léegi di gis-gisu doyen Mapate Ba, moom it ci mairie ba lay liggéey.
Comme ni muy continuer nii, ni ñu defee couvre-feu ci yeneen dëkk yi, war nañ ko def fii quand même, mais aussi ñu jéem a seet nu ñu préserver économie bi, xool nan la ñu alléger mesures yi pour le marché central quand même, pour heure d'ouverture yi, heure de fermeture yi, ñu jéem a bàyyi économie bi mën a dow pour que économie bi bañ a suux daal. Waaw, loolu également war nañ ci bàyyi xel.
En tout cas, mbas maa ngi law di dem ci diwaan bi. Bés bu Yàlla sàkk rek daañu lim lu mot au moins 15 cas daañu ko enregistré ci diwaan bi, te ñi ci ñàkk seen bakkan tamit liste bi taxawul. Même bu fekkee ni dégg la am nañu ci weer ba delluwaat ci seeni activité. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Mouvement Y'en a marre ci kàddu caat, ñoom li ñu xam ne daal mooy yokk gi ñu yokk couvre-feu bi teguwul ci yoon, te dafa mel ni nag ñi dañuy taf yëngal, xamuñu fu ñu jëm. Noonu la ko xamle tey ji la woon ci rajo Futurs Médias, ci RFM Matin la yëkkatee yooyu kàddu, moom kii di caat bokk ci mouvement Y'en a marre. Ñu wax ci quartier bi di quartier Mariste. Ñu gis nag ne foofu moom cas yi bari na fa lool ci wàllu mbas mi. Ñu gis ni nag bis bu nekk dañuy daal di am ay cas yu bari, ba sax jaaxal na ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee. Waaye nag xam nañu lan moo ko waral, ndax jàpp nañ ne daal ña ñu bëri ca ña fa dëkkee dañoo sàmmontewul ak li nga xam ne mooy digley kër docteur yi, mooy li ko sabab. Reportage Salimata Aw mooñ ci gindi.
10 waxtu romb lu tegal yenn ci ay simili, oto mbalit bi dugg ci quartier bi tax ñëpp génn. Mariste, quartier boo xamante ni tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku, mais jamono yu ñu toll am nañu lu leen jaaxal, kaawu coronavirus yu bari yi. Adama yor station boo xamante ni dañ fay raxasee oto, moom nag muy wane njàkkareem ba tax mu ni rajo sax bëggatu koo déglu.
Daf may tiital, franchement daf may tiital. Moo tax ñu ngi jël suñu matuwaay. Gis nga lu ma mel nii, sol naa sama masque, sama gel yaa ngi fii. Gars yi bu ñu ñëwee maa ngi leen di def lu ma mën a def. War nañu jël suñu matuwaay bu baax a baax pour ñu jëfandiku ci corona. Bilan bi kat daf may tiital à chaque fois saa yu ma ko déggee, ba des fois sax dama nangu déglu kii information yi tellement da lay tiital. Léegi nuyootuma kenn.
Soxna si moom xamle ni xadar ba ñu nemmeeku woon ba mbas mi doogee dugg daanaka gisatuñ ko. Ni ñu daan jàppee nit ñi du woon takk masque ak ñu ni mel, gisatuñ ko itam.
On constate que particulièrement.
Dëgg la, Hann Mariste moom kaay yi bëri nañ fi loolu. Da ngay tiit ndaxte da nga war a dem ci supermarché yeeg yu ni mel, foog nga dem duggi, rawatina nag jamono yi doo seet. Bu njëkk dañ daan gis ku takkul masque daw takk balaa ñu lay jàpp, wante léegi lu waay neex def, amul patrouille, amul dara yuy ñëw di xool ndax am na ku takk ak takkul, moonte ne dañ ko war a takk nag.
On constate aussi que ça a cessé.
Coronavirus jombul kenn, wante ñi nga xamante ni ñoom la ñu fal te ñu nekk ci gox yi ñoo war a def seen kenn kattan ba dimbali askan bi. Abdoulaye waxee nu ni mel.
Vraiment war nañ mën a def aussi tamit génnee ay ci ay matuwaay yoo xamante ni nañ mën a raxas seeni loxo. Loolu tamit da ciy am solo. Vraiment bëriw fi trop nag.
Ay weer a ngi nii quartier bi di Mariste moom saa bu ñuy lim jukkik bis bi daanaka dañu ko ciy tudd. Ñi fa dëkkee ni tiit nañu loolu te ñaax kenn ku nekk ci ñoom yëngu ngir wàññi wallante bi Ba coronavirus abal ñu.
Salimata Aw, jërëjëf. Association sénégalaise bu médecin yi yëngu ci waay nekk ay urgentiste, ñoom nag mbas mi tiital na leen ba tax ñi ngi sàkku ci askan wi daal ku nekk jël say matuwaay, moytu ko te fexe ba aaru ci itam bala muy dal ci sa kaw. Khadija Sall moom moo amee jokko gi ci biir association bi, ñu teewlu ay kàddoom ak Babacar Fall.
9 weer ci tey, waa kër docteur ñu ngi taxawu temm, muy urgentiste yi, muy fajkat yi ci bërëbu fajukaayu mbas mi, muy ambulancier yi. Sonn nañu, jaaxle nañu te amatuñu kàttan. Fii ci suñu réew nag, kër yu bari ñàkk nañ seen doom ci feebaru mbas mi. Ñeen ñi nekkoon ay ndaw tolloon diggante 30 at ba 50 at. Ñeen ñi amoon yenn xeetu jàngoro yi, ñeneen ñi amuñu woon benn jàngoro, waaye ñàkk nañ seen bakkan. Fi ñu toll nii, ñeen ñi ñoo ngi ci seen kër ndax ñàkkum place ci kër docteur yi. Ñi ci gën a loru ñoo ngi ci bërëbu sauvetage. Ngir wàññi law bi te sàmm suñuy mbokk te tamit dimbali waa kër docteur ci xeex bi, ñoo ngi leen di ñaax ngeen fagaru, ngeen sol seeni masque, raxas seeni loxo ak ndox ak saabu, wala ngeen jëfandikoo gel hydroalcoolique yi, ngeen di moytu di jegeyante, ngeen di moytu ndaje yi. Fii ak ñuy am ñàkk bu wóor, ñoo ngi leen di ñaan ngeen farataal li ñu digle.
Ñu bàyyi xel ci digle yooyu ndax jombul ne mën nañoo musal ci mbas mi. Ñu wax nag ci boobaak léegi ñu naan école yi moo fi indi maanaam lii di jàngoro ji gën a jala ñaaw. Loolu nag tax na ba ñu am ñu njoxt ne war nañoo mën a tëj école yi, mbaa buñ ko tëjul it ñu dakkalandi cours yi. Loolu ñi nga xam ne nag ñooy wër ju way jur yi ndongo yi, ñoom ñàkk nañ ko rafetlu ba sax ànduñu ci xibaar xalaat bu ni mel. Dañ ciy ànd ak dossier bu Kumba Sadiane Faye.
Njàng mi ñu koy wéyal ci école yi, donte li mu ñi am jàngoro ji saa su ne mu ngi gën di yéeg. Professeur Assane Diakhaté gis ne sax dañu war a jël bër. Jàngalekat la, gëstukat ci université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Am na école yu bëri nekkuñu ci protocole sanitaire bi. Ma faag ne nag yooyu mënees na teey profité woo ci vacances yi, jël ko par anticipation, jël 2 semaines yoo xam ne ni dañuy gën a waxtaan ci protocole sanitaire yi ba ñu mën a tàmbaliwaat ci na mu gën a yembe.
Dakkal njàng mi ñaareelu yoon bi ngi xool ñaareelu vague bi nu muy mujjee. Genn ci kuréel gi ëmb waajuru ndongo yeeg ndongo yi gis ne jaru ko. Bakary Badiane.
Il n'est pas question. Maître yi mën nañu débrouiller, kooku loolu la wax système débrouillard, il faut faire avec. Tëjoon nañu ko, ubbi nañu ko, xale yi jàng nañu, passé nañu examen, gis nañu résultat yu baax la ñu am. Yóbbu at ko yàggul li ñëw ñu naan dañ ko am, kenn sañu ko d'ailleurs.
Dañu war a tëj l'école yi, dakkal njàng même déet. CUSEMS dugg ci boobu lépp débat. Ki ko jiite, Abdoulaye Ndoye, di xamle ne lu mën a xew daal nguur gi la.
Président ak gouvernement am nañ information yoo xam ne kenn amu ko, xam nañu lu xew ci école bi. Kon nag ñoom décision bu war a ñoo ko war a jël. Lu ñu mën a wax daal, lu si mënti am, ñoom ñooy responsable. Maintenant nag ñun lu ñuy exiger mooy protocole sanitaire bi nañ ko respecter, assurer sécurité, parce que du ñu nangu nag ñu sacrifier acteur éducation, muy jàngalekat, muy élève, muy personnel administratif, muy personnel subalterne. Mais ñoom ñoo am responsable, parce que boo waxee dañu naan non, loolu suñuy prérogative.
Ñu ëpp 4 million ndongo ak 100 000 jàngalekat nekk ci l'école yi di tiit seen l'école yooyee laalek virus bi. Syndicaliste bi daanele ci ne kaddu pour comité national bi càmbar ni mbas mi di doxee rek la ñu war a déglu ba xam ndax dañuy tëj am déet l'école yi.
Ndax dañuy tëj ci am déet. Inspecteur bu éducation ba nekk ca Bambey moom tëjul ay école am, waaye jël na ay matuwaay yu am solo ci ñi nga xam ne ñooy élèves yi. Dina fexe ba daal ñu sàmmonte ak digley kër docteur yi saa su ne, te loolu tam jàpp na ni sax jaruñ kenn di ci caaxaan. Dañuy déglu ay kàddoom ak Babacar Diouf.
Dogal yi dañ ko gën a teengal ci école yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Bambey yépp. Masla dootul am ci respecter geste barrière yi. Pape Amadou Sidibé moo di IEF bu Bambey.
Képp koo xam ne day ñëw di dugg ci biir école yi, mu di jàngalekat bi ci boppam, mu di xale yi, ñuy takk masque yi. Mu doon loo xam ne dañ koy def loo xam ne farata lay doon pour képp koo xam ne war nga ko. Ku ko xam ne nag nangoowuloo dëgg-dëgg respecté loolu, dafay mel ni say yow yaa tëjal sa bopp buntu école.
Pour mun a wéyal dogal yooyu nag, inspecteur chef de district yi ñoom saa suñu génnee dañuy xool ci école yi ndax lii nga xam ne mooy mesure barrière yi ñu ngi koy topp.
Dañ koo jël def ko muy ponk ci yi nga xam ne bu ñu génnee ci dem ci terrain bi moom la ñuy saytu. Dinañu xool jàngalekat yi fan comme nañ ko daan defee, ndax ñu ngi def seeni préparation, ndax ñu ngi progresser.
Correctement, ndax ñi war a teew ñëpp ñu ngi teew. Waaye li ci bees mooy tey ji dispositif sanitaire bi dañ ko boole ci yi nga xam ne fu ñu dem dañ koy saytu. Bu fekkee am na ay rëq-rëq, ñu joxe tegtal yi ci war pour ñu joyante.
Lu wuuteeg loolu lu ñemeeku woon ci fan yi ñu génn, fi mu nekk nii élèves yi nekk ci département bu Bambey yépp, ku ci nekk am na masque boo xam ni mën nga koo sol ca l'école ba. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, dañuy des foofa ca Bawol. Bu ñu jógee ca Bambey, dañuy wutali Njaareem ca Jurbel. Lu ëpp 50 ndongo, bu ñu deful ndànk du ñu def seen baccalauréat. Li ko waral nag, kayitu juddu la ñu amul. Loolu sax moo taxoon ba ñu galan taliba, oto demul oto dikkul, di xeex loole ak di ko naqarlu. Dañuy déglu ki amee seen kàddu, Baye Modou Fall lay wuyoo ci micro Babacar Diouf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dinañu jombul, dinañu ci dellusiwaat ci loolee nga xam ni moom mooy càkkutéefu xale, maanaam ñi nga xam ne dañoo war a def baccalauréat te amuñu kayitu juddu ca Njaareem. Dinañ ci dellusiwaat. Ñi ay borom xam-xam lañu yu mu fekk baax ci réew tugal muy France. Ñoom dañoo jàpp nag ni xeeti masque yi nga xam ni fii dañ koy defaree ci Afrique, rawatina ci Sénégal, te ñu koy def ak tissu, baaxul. Ñi nga xam ne nag seen xam-xam màcc na ci wàll woowu itam te ñu féete Sénégal, ñoom indi nañ ay leeral ci loolu, ban masque moo gën ci masque yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jëfandikoo. Reportage Nafissatou Sylla.
Masque FFP2, masque chirurgical wala sax masque boo xamante ne tissu la, moo xam ñu defara ko suñu bopp wala ñu jënd ko ci mbedd mi, bu ci ne war nañ ko mën a jëfandikoo ngir daal di mën a fagandiku ci lii di coronavirus. Waaye ban moo ci ëpp mucc? Association sénégalaise de normalisation di ñuy jox ay firnde ci lu soxal masque yooyee. Roger John.
Masque yi nga xamante ni moom la ñuy defaree ci ak tissu, ñëpp di ko sol, mu rafet lool. Masque boobu lii tax mu jóg mooy mbas mi dafa dem, dafa jéggi dayo, nit ñi masque yi doyul woon, moo tax ñu ne nag ku toog sa kër mën nga defar masque. Waaye ba na nga fexe ba masque bi yow mi koy jëfandikoo soo ko solee, keneen ki ngay jëflanteel na ko sol ngir ñu bañ a wàllante. Loolu moo ko tax a jóg. Tuflit bu jógee ci kenn ci yun ñaar du mun a dem ndaxte masque moo koy bloqué, wala keneen tamit même chose. Masque beneen bi mooy masque chirurgical. Masque boobu nag dafa am filtre ci biir boo xamante ni daanaka mooy gën a aar doomu aadama yi.
Professeur de physiologie bi di Bamba Kane moom itamit bile taxawaay la jël.
Masque chirurgicaux yi nag ñoom ñoo gën a mën a protéger que masque en tissu yi, parce que am na ñu wane ni masque yi nga xam te ne mooy masque chirurgicaux yi mën nañu protéger ba ci lu toll ci 92%, tandis que masque en tissu yi bu ñu évaluer seen protection mën na la protéger à hauteur de 70%. Loolu la ñu borom xam-xam yu bëree bëri wane.
Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci suñu spécialiste yi, colu masque bi naam am na solo, waaye jàpp nañu ni li ëpp solo mooy fexe ba daal di sàmmonteeg lépp luy geste barrière, waaye nag ci ni mu waree.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci mbiri Boubacar Seye, moom moo jiite ONG Sans Frontières. Moom nag tey jii dafay delluwaat ci kanam procureur de la République gannaaw ba mu amee retour de parquet. Moom ña nga ay daanaka 2 fan mi ngi ko ci loxo yi ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Delluwaatoon na sax fa nga xam ni moom mooy retour de parquet. Mu war a delluwaat nag ca ki nga xam ni mooy procureur de la République. Liñ ci dégg nag mooy procureur de la République mën na ci ubbi information judiciaire. Bu ko defee mu am juge bu mu ko jox, ñu daal di nag gën a gëstu, xóotal li nga xam ni mooy mbiri ki nga xam ni moom mooy Boubacar Seye te ñu jàppoon ko àjjuma jële ñu génn ca ba mu wàccee aéroport Blaise Diagne. Loolu sax tax na ba waa Front FRAPP France Dégage ñoom di ñaawlu jàpp nga xam ni jàpp nañ ko kii di Boubacar Seye, tey sàkku nañu ko bàyyi ci nu mu gën gaawee. Ñoom membre, ñoom waa mouvement boobu nag di wax ak di wax kàddu yi nga xam ni Boubacar Seye waxoon na ko, te mooy nañu indi ay leeral ci koppar yi nga xam ni ndimbal la bàyyi ko bitim réew jëm ci wàllu immigration. Loolu nag moom mooy xalaatu Daouda Gueye, moom mooy responsable bu FRAPP France Dégage. Ñu déglu ay kàddoom ak El Hadj Ndiogou Diène.
Nguuru Macky Sall moom, lii lu ñu miin la ci ñoom. Yaakaar naa ne booy xool nguuru Macky Sall, ñaata yoon lañ fi teg loxo, xañ fi seen liberté ay ñoo xamante dañoo bokk ci kuréel yi bokkul ci langue politique yi, maanaam ONG wala ay société civile ak yooyu, ndaxte dañoo yëkkati rek seen kàddu di laaj ngir ñu indi ay leeral ci ni ñu yoree alalu askan wi. Yaakaar naa ne bari na, wala boog lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy njombe yi ñuy def xaalisu askan wi ñuy yooyu noonu nga xamante ni am na ay rapports yu bëri yoo xam wane na ko. Loolu kii no bu dellusiwaat ci Boubacar Yaakaar naa li mu wax loolu la. Képp bëri na Sénégal fii ñu koy wax, ku mel ne suñu kuréel gii di FRAPP, loolu da koy wax, càkkuteefam la woon ngir lii di nguuru Sénégal indi ay leeral ci xaalis boobu nga xam ne Union européenne da leen koy jox ngir ñu mën a dakkal li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi nga xamante moom la xale yi di mbëkk jëm tugal. Loolu yaakaar naa ne moom la ñëpp di wax. Te itam xale yi nga xamante ni ñoom la ñuy wàññi, nga xamante ni ñoom dañuy jël li seen tuut dugg ci gaalu looce yeeg yu demee noonu dem ba Europe, ñu wàññi leen. Wàññi googu ñu leen di wàññi, ñoom ñu jàpp ne kat nguuru Sénégal da leen a jaay, ndaxte li mu leen jaay daf leen tay leen, ndax xaalis bu leen Union européenne di jox, xaalis boobu noonu, wax dëgg Yàlla nag, ñëpp taxaw laaj nguuru Sénégal mu wax nan la ko doxalee, indi ci ay leeral.
Ñu wax ci wàllu élection, cabinet ERA, ñoom nag ñoo war a saytu fichier électoral bi. Juróom-ñeenti experts yi xam nañu leen. Comité bu suivi bu commission cellulaire bu dialogue politique tànn nañ leen ba noppi. Leeral yi ak Binta Diallo.
Juróomi kàngam lañu ngir évaluer processus électoral bi, ñeenti kàngam war a auditer fichier électoral bi. Toll nañu kon ci juróom-ñeenti expert indépendant. Démb le comité de suivi bu yor audit beeg évaluation bi daal di xaatim yile expert. Benn Sénégalais kott nag moo bokk ci expert yooyu le. Ñeneen ñépp nag ku ci ne bàyyeekoo nga ci benn réew. USAID mi nga xam ne moom mooy financer audit fichier bi ak évaluation processus électoral bi, moom moo jël cabinet ERA daal di koy sant mu wutal ko ay expert indépendant. Critères yi nag mi ngi woon ci wàllu compétence ak expérience. Gannaaw bi nga xamante ni validé nañu experts yi, la cay topp nag moom mooy contrat bi nga xamante ni USAID dina ko xaatimal experts yi. Bañ ca jógee rek dañuy tàmbalee liggéey bi nag. Liggéey bi 4 weer képp lay durer, maanaam 120 fan. Bu ko defee comité de suivi bi moom liggéeyam jeexagul, dafay continuer di contrôler processus opération bi yépp, dina dajeek experts yi saa su ne ba fii ba liggéey bi di jeex. Ñu fàttali rek ne parrainage ci wàllu présidentiel bi, bulletin unique bi wala autorité bi nga xamante ne moo war a yor élection ci réew mi, dañ ko dakkaloon ci dialogue politique bi, doon xaar nag ba experts yi defal leen ay recommandation ci wàll wi, ñu war a mën a nag continuer waat seen liggéey.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Xibaar yi bitim réew dañ koy tàmbalee ak Mali, ndax mel na ni am na benn marche bu ñu fa fas yéene amal. Loolu ëllëg la. Armée française ba fa nekk lañ bëgg mu jóge fa.
Ñi ko organisé ñoo di mouvement bi wuyoo Yero Wole, Debout sur les remparts, muy woo doomu Mali yëpp ñu génn bokk ci ndaje moomee nga xamante ne nee nañ li ko sabab moo di wax armée française ni kenn soxlaatu leen foofu ci Mali. Umu Kalsum li.
Ay membar kuréel gi di Yerewolo taxaw nañu ngir dàq ay takk der français ci réew Mali. Ba tax na suba ci àllarba gi daañu amal benn dox ñaxtu bu yaatu ngir dàq leen ci réew ma. Buñ sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di porte parole la mouvement bi di Sidiki Kouyaté, armée française ba amatul yoon nekk ca biir réew ma. Ñoom ñi leen dañoo war rek ñibbi seen ay kër. Moom mi leen muy xamal ni moom ci position mu taxaw kenn du ko ci jëlee. Ku ko ci bëgg a jëlee nag di nga màtt sa loxo wiccax. Moo tax na mi ngi woo askan waa Mali ñu génn nu mu gën a yaatoo ngir bokk ca manifestation ba dàq soldat yi ci seen réew. Adama Ben Diarra, ñu koy wax Ben le cerveau, moom it taxaw na di woo askan waa Mali ngir ñu génn nu mu gën a bare ngir bokk ca bile manifestation. Ñi signalé ñaari doomu France bokk ci mouvement bi ñu naan les Gilets jaunes, ñoom ñëw nañu bokk ci bile manifester, muy ku ci mel ne Sébastien Pérémoni ak Yannick Karof. Ñoom ñi nga xam ne dañoo yàgg xeex taxawaayu français ya ci réew Mali, wax ne taxaw nañ temm ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di mouvement bi. Ñoom ñi leen ànd ñu ci politique bi réewum France di doxale ci réewum Mali. Ba tax na ñoo ngi dëggal seen jàppale ci mouvement bi di Yerewolo ba ñu am li ñu bëgg. Ñi nga xamle itamit ni ñu bari ci réewum France ànduñu ci nekk nu soldat ya ci réewum Mali. Ñuy xamle ne armée française ba moom dafa mës a lajji ci réewum Mali ca ndorteel intervention ba ci atum 2012.
Ca Côte d'Ivoire lañ jëm buñ jógee ca Mali. Foofu moom ku jég politique ga ñoo fa xaajoo ci seen biir.
Loolu li ko waral moo di ndax daañu bokk ci élection législative wala déet. Élection yi fas yéene am 6 fan ci weeru mars. Loole nag mooy yëngal plateforme bu kuje gi. Parti Déggo amagu ca. Charles Blé Goudé moom daal génn ci plateforme bi nga xamante ne mu ngi ki ko gën a taxawal moo di waa PDC ak beneen bi nga xamante ne ñi farandoo ak Laurent Gbagbo la. Élection mars yooyee sax ëllëg àllarba la ñu Fas yéene door li nga xamante ne moo di dépôt wu liste ya. Ca Soudan moom, bilangu violence yi dox diggante ay tribu rival fële ca Darfour yokku na gën kaa tuuti, wala bokk jege na 140 nit ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen i bakkan ci 3 fan kot. Ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu. Jamarloo yooyee ñu ngi door samedi diggante waaso bi di Al Masilat ak ay nomade arabe, gannaaw bi ñaari nit di werante wala bokk ñuy xëccoo. Kilifa yi foofu ca réew ma imposé nañ fa couvre-feu ca Darfour Ouest. Premier ministre bi di Abdallah Hamdok moom yónnee na fa ab délégation ngir jàmm delluwaat foofu ca Darfour. Njiitu réewu Égypte mu ngi ci ab tukki nemmeeku ca Jordanie. Abdel Fattah al-Sisi daje na ak roi Abdallah II ci capitale bi di Amman. Ci ndaje yooyu nag, bokk na ci lu bëri li nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane, moo di kaaraange ga ca dëkku arab yi ak itam waxtaan wi ngir jàmm dellu si waat ca Moyen-Orient.
Ci États-Unis, mu mel ni Donald Trump nag ma ngay dund ay waxtoom yu mujj foofa ca Maison Blanche.
Njiitu réew ma ñu fal di Joe Biden ëllëg lay waat, cérémonie d'investiture bi kon alarba 20 fan ci weeru janvier gi ñu nekk nii, bés bu njëkk mujj bi nga xamante ne mu ngi koy def nag ca Maison Blanche. Donald Trump am na ay mesures yu bëri nga xamante ne mu ngi koy waajal, yenn yi sax jël na ko ba noppi. Xamle na ni dindi na ni ñu tere woon ñu dugg ca biir réew ma ay voyageurs yi jóge ca Europe ak Brésil ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum coronavirus. Waaye boobee mesure, ki ko fa war a wuutu di Joe Biden gàntal na ko. Tey nag Donald Trump boo moyul dana gracier lu toll ci 100 nit. Loolee la këru taskatu xibaar yi xamle foofu ca Amérique. Ñi nga xamante nag njort nañ ñu gracier leen, bokk na ci Julian Assange di fondateur WikiLeaks ak rappeur bi di Lil Wayne mi nga xamante ne boo moyut woon 10 atu kaso lañ koy tëdd ndax ni mu yoroon ab ngànnaay, ak benn médecin ca Floride mi ñu tegoon daan ndax fraude, ak itam conseiller ba woon di Steve Bannon. Donald Trump ñu ne itam mën naa gracier ay nit ñi nga xamante ne ñu ngi bokkee ci njabootam wala ñeneen ñi nga xamante ne ay assaillants lañ. Moom mooy ñi nga xamante ne ñoo songoon Capitole 6 fan ci weeru janvier gi ñu weesu, bi ñuy càmbar wala bokk dëggal falug ki nga xamante ne moo di Joe Biden foofu ca l'Amérique.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm ko bu baax. Mu aju woon ci xibaar yi bitim réew yi. Ñu dikk dal ci xibaar yi tàggat yaram yi, xaarandi Malal Junior Diagne.
RFM Sport.
Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Papa Ngagne.
Ñu dañ koy tàmbale ak triathlon. Moom nag fédération bi daanaka fixé nañu li nga xam ne mooy calendrier bi war a ëmb compétition yi.
Dañoo dindi nag xeetu tàggat yaram yenn yi ci seen jongante yi ndax dañuy bañ dajaloo ak moytandiku mbas mi. Moo tax ñu tànn ci ñaari xeetu jëfin yu ñu war a jëfee ci at mi yëpp, waaye itam xaar nañu sax dëkk yéen ko war a defee ngir rek tënkandiku ci digle waa kër docteur ak ministère des sports. Boubacar Gaye moom mooy président fédération Sénégal bi dénk wàllu triathlon, noonu ko déglu.
Dañuy def léegi, au lieu ñu def triathlon, calendrier bi nu ko calendrier bi prévoir, dañu koy changé, def duathlon, mooy daw ak tànk ak daw ak vélo. Xam nga bu njëkk individuel la, mais bu ñu defee triathlon, nous sommes obligés ñu def ko ci biti. Dañ ko def wër wër sali yi, te loolu day am ñuy seetaan amay, il faut éviter ça. Mooy pour xale yi am compétition, il faut ñu am ay activités. Moo tax dañuy def duathlon ak aquathlon. Maintenant bu ma demee, am nañ yaakaar xëy na fii ak boobu ñi ngi ñaan Yàlla ci kattanam affaire bi jeex, mbas mi, comme ça ñu mën a jëlaat tranquillement. Bëgg nañ dem Sédhiou pour ren, bëgg nañ Cap Skirring incha Allah, bëgg nañ dem Ndar, mais d'ici là duathlon ak aquathlon la ñuy def incha Allah pour, n'est-ce pas, pour mbas mi. Te ñu def ko benn place moi Dakar, ci stade Léopold Sédar Senghor lañ ko defee, ñu wër tribune bi nga xam ni kenn du seetaan. Te xale yi incha Allah dinañ fexe ba xale yëpp ñu testé leen avant ñuy dem.
Dañu daal di wax ci wàllu football, CHAN 2021 poule D. Ñoom nag ñi ngi jëm ci seen journée bu njëkk, loolu tey lay doon.
4 waxtu la ñu daal di tàmbali sax nag. Zambie mooy joué ak Tanzanie. Bu nu noppee, Guinée Conakry laale ak équipe bu waa Namibie. Angleterre daanu dabu armanaat bis ni tey. Chelsea ak Edouard Mendy ñoom daanu daje ak waa West Ham, bokk ci 19eelu bi journée championnat Angleterre. Ci Sénégal gi, suba danañu sóobu ci seen dabu armanaat itam ngir yeesal seen première journée. Équipe yi demoon Afrique di Teungueth FC ak waa Jaraaf danañu suwe Tëngéej dafa daje ak waa Casa Sports ca Tëngéej. Jaraaf war a dajante ak waa Mbour Petite Côte. Nu jeexal, Papa Ngagne, ak xabaar bu dal ci waa Ndar ya di tiis génn àdduna Abdou Konté, nekkoon na foofa président ligue régionale bu yore football ba. Moom nag ci bëccëg bi la daal di wuyu ji boromam, noonu na ma ko jébal boromam. Nee na nag bu nu julee tisbaar ba noppi foofa ca Ndar di ko jaalee ñu yore football ba ak njaboot ga foofe ca dëkk boobee di Ndar, Alaaji Papa Ngagne.
Ñu di la ko jaale, Malal Junior Diagne, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi jeex keroog, yokkaat nañu ci yeneen 8 fan. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo ko wax démb ci télévision nationale. Walf Quotidien nañu Ndakaaroo Kees dañuy wéy di des ba léegi ci ak lëndëm. Fatu 21 heures ubbi 5 heures du matin. Yokkaat nañu ci couvre-feu bi yeneen 8 fan. Tey ji ci talaata ji ca la ñu war a promulguer loi ba ñu woote woon keroog ci Assemblée nationale, mu soxal ay joyandi ak i coppite ci état d'urgence beeg état de siège bi. Lii Quotidien nañu lii état bi def mu di yokkaat couvre-feu bi, def nañu lu ñu tegul fenn, dogal la bu ñu jël te tegewul ci yoon, illégal ak illégitime. Ci ñaari waat yooyee la journal bi tënkee yëf yi. Yëf yi mu di wàllu couvre-feu gi, la Sénégal nee nañu président Macky Sall mi ñu doon xaar mu wax ci, mujj caa wax. Ab administration la ca wax loo, ñoom la jébalaat patas bu tànk bi ne leen réglé leen ko. Vox Populi mel ne ku naan ñu du neex a réglé, ndax ñoom ñi ko war a réglé dañoo far sax juum ci seeni délai bu nuppi jàllax yi fi gouverneur yi ngir mën cee raxasu. Antoine Diome nee na mu di ci Ndakaaru di ca Kees, couvre-feu bi dafay wéy ba talaata jii di ñëw. Dëkk bu ci nekk sant nañu gouverneur ba fa nekk mu seere ko. Gouverneur bu Ndakaaru di Alassane Sall ak Maurice Latir Dione, gouverneur bu Kees, ñoo ci des. Le Quotidien nañu tóoni di Antoine ma nga ca prolongation ya, nee na couvre-feu bi ci Ndakaaru ak ca Kees dafay wéy ba talaata 26 ci weeru janvier. L'Observateur nañu coow li ñaar la. Bu weesoo nu ñuy def ba régler mbas mi, am na it beneen problème bu leen di xaar, mu di ci wàllu communication, ndax ñoom ñi ci état bi ni ñuy communiquer ci yëf yi du noone. Docteur Mamadou Diouma Diallo dib jàngalekat, gëstukat ca université Gaston Berger bu Ndar, di ko dëggal ci L'Observateur, nee na kuy dëkk ci di wax nit ñi li ñu war a def baa ngay dëkkee def lu la neex, fa ngay mujj moo di boo waxatee say wax kenn du ko jox benn solo. Solo si la Sénégal nee nañu moo di wax ci coronavirus bi, ndax ni mu mel ci réew mi jaadootul. 11 nit faatu nañu ci feebar bi démb ci réew mi. Nu mbas mi mel ci réew mi rekk umpul waa Daara Jolof. Source A mi ngi ñuy xamal ne tolluwaayu coronavirus bi ci tigtigal googe, ku ko dégg saw fit dem, ne ci ay semaines yu néew rek 100 nit yu manqué 10 corona nañu fa, te li ëpp ci cas corona yi, maanaam 70 % ya, seeni borom xamuñu fan la leen wopp ji toppee. Ay cas communautaire lañu. Juróom-ñeenti nit faatu nañu ci, te lépp ci mbas mi la jaare. Ñu jaare fa dem seeti Jaari Sow ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne étudiant bu jigéenu Sénégal boobee réeroon ci France 4 fan ci weeru janvier ba léegi ay mbiram amaguñ ci lu leer, ne mission diplomatique ak consulaire bu Sénégal ba ca France li ñu wax moo di mënaguñoo dëggal mbaa ñuy weddi xibaar yi ñuy wax ci riirug Jaari Sow. Lii Quotidien nañu moom Jaari Sow lu wokkutub dërëm wokk ko, nee nañu fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Ñoo ngi wax sax waxi naan moom xale bu jigéen bi dafa fàq. La Sénégal nañu police bu France moo ko wax. Ñu wax ci waxtaan yu première dame bu Sénégal Marème Sall doon def démb ci télévision nationale. Journal Les Échos nañu guléet la moom Marème Sall ba mu déggee première dame ci réew mi ak léegi, démb la masa toog di waxtaan ak presse bu Sénégal. Nee na li tax mu toog daanaka 8 at kenn déggu ko moo di bëggul di wax di seene président. Moom kenn falu ko, boroom këram Macky Sall la ñu fal, moo tax moom it mu topp ci ginnaawam def na ñëpp. Xamal na nit ñi nañu moytu ñuy ñëw ci ñoom naan dama leen di yóbbu ci première dame, ndax mënuñu ko. Képp ku ma bëgg a gis, yoon wi wenn la, amul xàjji amul seen. Soleil national nañu première dame nationale dolli na ci ne fondation Servir le Sénégal gi mu taxawal ñëpp la fi nekkal. Moytu leen ñi ñëw di leen laaj xaalis ci sama tur, rawatina nag ñiy jaare ci réseaux sociaux yi. Man Marème Sall laajuma kenn dara, laajuma benn xaalis. Nu ma dimbalee nit ñi lay seet, rawatina ñi feebar. Feebar ak ndof gi ñu ko fi doon jiiñ, Source A nee nañu bi ko ci journaliste bi laajee ay ree la ko def, ndax nee na ko man mii di wax ak yow sax ci nit ñi laa ko déggee. Vox Populi nañu wax ne moom Marème Sall du koy ñoddi ak di taawi ak di diisal àdduna, ndax li mu jàpp te gëm ko moo di moom ñëpp a yam. Première dame cër la rek bu ko Yàlla jox, du tee dafay génn di dem ci nit ñi. Bañ na ko ba fu mu dem sax dafay bëgg a créer ambiance. Ambiance gi soppeeku na ci biir tariixa Mbàkki Ruuxu. La Tribune bind na seenub xalifa di Baaba Laabe mi tëggoo ab yonent ma nga ca kaso bu Kolda, fanaan na fa guddeem gu njëkk biig.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, seen gamme Opalia ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm ko bu baax ci yéenekaay yi. Ñu dikk dal nag ci gis-gis, muy ponk bu mujj xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Tey mu aju ci yokkute gi nga xam ne nemmeeku nañu ko, kaay yokk na ko ci wàllu Covid 19 bi, ñiy ñàkk seen bakkan di gën di yokk. Lan moo ko sabab ak naka la ñu mën a def ba loolee mën a sopparñiku? Ponk boobu la ñu fas yéene waxtaanee ak suñuy gan. Dina ci bokk Boubacar Signaté, médecin urgentiste la. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf Boubacar. Ñu ngi nuyu professeur Cheikh Mbacké Lo, moom expert la ci santé publique. Ñu ngi lay nuyu, professeur.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Docteur Boubacar, ñu tàmbalee ak yow. Gis nañu ne wax dëgg Yàlla mbir mi egg na foo xam ni mën nañu wax ni tiital nañu bari, ndax bu fekkente ni cas yi la mi ngi yokk, décès yi mi ngi yokk, ñi nga xam ni itam ñoo nekk Sowétas ña ngay gën di yokk. Loolu moom, lan nga jàpp ni moo ko sabab?
Waa, li ko sabab mooy, maa ngi nuyu professeur Lo, di jaale mbokk yi génn, famille ñoo xam ne dañu am mbokk yi génn àdduna. Li ko sabab déjà, nombre bi tey defe naa ñu ngi ci 186. Déjà lim boobu c'est difficile ñu xayma ko, parce que niñ koy xaymaa mooy ñoo xam ni ci seen certificat de décès bind nañ ci li leen faat Covid bokk na ci. Mais lu ci bëri am na ñoo xam ni ñu ngi faatu ci biir kër yi te gisuñu leen. Am na ñoo xam ni aussi mun nañ leen tester négatif ñu génn, wante yeneen complication yu nekk ci roño yi wala foie yi aussi mun na tax ñu génn àdduna. Complication cardiaque yi. Te gis nañu 100 nit bu am Covid, 98 yu Am na leneen lu ci rax.
leneen rax na ci, waaw.
Donc loolu déjà difficulté la. Ensuite beneen bi mooy keroog docteur Sami waxoon na ko, suñu service de réanimation yi dafa am lim bu limité boo xam ni mënul jël lu bëri. Donc ñu nekk di xaarandi ci centre de traitement yi te ñu am ay cas yu sévère te ñu war a dem réanimation, ñooñu du ñu am place. Donc fu ñuy nekk dañuy perte ay chance de survie, maanaam dañuy perte chance boo xam ni bu ñuy egg réa, chance bi tax ñuy
ñu mënoon leen a sauver.
Exactement, chance boobu dañ koy perdre.
Dañ koy perdre, tout à fait.
Voilà, beneen raison bu am importance mooy feebar bi nu muy doxee. C'est-à-dire ñi muy faat ci lim relatif, c'est-à-dire 100 bu nekk boo nee kenn wala ñaar ñoo si faatu, xam nga loolu bëriwul. Mais boo jëlee 200 day daal di jaar ñett. Boo jëlee 300 day yokk. Donc nombre absolu bi day yokku. Donc plus cas yi di yokku, plus cas sévères yi di yokku, te plus cas grave yi di yokku, Lim ñi génn àdduna aussi noonu lay toppalante.
Ah bien sûr.
Donc loolu moo tax flux bi, flux buy saturé.
Kon daal saafara bi ma nga ca cas ya quoi, ma ngi ci nombre de cas ya, naka la ñu mën a def.
Voilà.
Bu ñu saafara loolu rek mën a saafara li ci des.
Waruñu xeex pour faj nit ñi, dañu war a xeex pour nit ñi bañ a feebar. Parce que duñu leen mën a faj.
Voilà, jërëjëf docteur Boubacar Signaté, dinaa ñëwaat ak yow. Professeur Cheikh Mbacké Lo, gis nañu ne nag mbir mi mi ngi bëgg a ëppi loxo, ndax egg na foo xam ni daanaka ca vague bu njëkk ba sax lii daw ñu ko woon dégg mbaa ñu doon ko gis. Lan nga jàpp ni moom moo ko sabab?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne, maa ngi nuyu docteur Signaté te di jàll famille ñi nga xam ne vraiment am nañ ñu wàññeeku, di wax ne ñu si bari vraiment il représente l'histoire du Sénégal. Ma bëgg a wax ne li Signaté wax, parce que moom homme de terrain la, nekk en contact malade ñu si bari, presque wax na ko. Man li ma mën a wax mooy, li ma ci mën a dolli rek mooy pour wax ne gis nga feebar bi, ñu nit ñi di demee hôpital, tant que wàññiwuñ ko, nombre de décès yi du wàññeeku. Parce que nag gis nga tey kenn nekkul à l'abri. Dinaa koy wax di ko tàmm wax ñenn ñi, ma ne leen tey amul feebar bi, feebar la boo xam ne xàmmeewul ministre, xàmmeewul sëriñ, xàmmeewul kenn. Te bu fekkee ne sunu structure de santé yi nga xam ne Sowétas.
Xanaa feebar bu dof la kon.
Feebar la moom. Boo xam ne moom dof la def.
Waaw, dof la moom. Kooku moom feebar bu dof la.
Donc gis nga fan ñu dem Sowétas. Sowétas kenn du dindi kenn di dugal kenn. Kon xam nga ne nit bu feebar, même bu fekkee ne kilifa la, bu ñëwee fekk Sowétas ba fees, amuñu fuñ ko dugal, day toog xaar, te bu toogee xaar mun na ci ñàkk bakkanam. Kon nag loolu moo tax, loolu moo war a wone ne ñun ñii dañu war a xalaat fexe ba nga xam ne nombre flux bi dem hôpital Mu wàññeeku le maximum possible.
du bari. Ak beneen pexe itam, fexe ba itam lalu Sowétas yi mën a yokk.
Waaw, loolu.
Loolu itam farata la ci.
Pape Ngagne.
Waaw.
Loolu farata bu am solo la. Te gis naa ne ñu ngi ciy jéem a def indi saafara, mais xam nga feebar daf ñu bett. Comme ñu bettee daf ñu wone ne ñun musuñoo am ay nombre de lits yu doy, parce que mosu ñoo confronté wu situation bu mel nii. Mais comme confronté wu na situation bi, comme ñi ngi koy jéem a def, di jéem a dolli lal yeeg yooyu, mais mënuñu dolli lal, dolli lal, dolli lal ba mu doy. Feebar bi mënuñoo dolli lal, dolli lal ba mu doy. Li xew bitim réew doy wane na ko. Kon nag li am solo.
Waaye nag du benn de, la xew bitim réew ak li xew fii, professeur, li xew bitim réew ak li xew fii wuute na.
Non, wuute na.
Waaw, wuute na de.
Ba léegi aussi ma ne wuute na. Mais ci en terme de mën a dëkku yëf yi, mën a dëkku yëf yi. Parce que tamit attention, boo ne wuute na, boo jëlee France, seen nombre population ak population Sénégal.
Tout à fait, yaa loolu dëgg la.
Donc loolu nga koy xoolee. Da ngay xam ne donc ku ci nekk fa nga toll rek.
Loolu dëgg la.
Li am solo mooy fexe ba maladie bañ a yegg, mais su maladie di ñëwee comme ay mouche moom, kenn du leen mën a jël, d'autant plus que benn malade bu feebaree nekk Sowétas, personnel bi ko war a toppatoo dafa bari. Parce que du benn, du ñaar, du ñett. Mën na nekk ñett ba ñeent personnes yoo xam ne dañuy veiller ci moom. Xam nga, boo jëlee ku ci nekk nga ko affecté trois personnes muy veiller ci moom, loolu yëpp mën nañ koo wàññi. Moo tax vraiment dinañ ñëw ci perspective yi, ñu wax ci perspective.
D'accord, professeur, naa ñëwaat ak yow. Boubacar, yow ku la dégg rek mooy wax ji daal mooy nañu ko gàttandu, maanaam te amuñ ci benn pexe bul respect geste barrière yi, maanaam sàmmonte ak loolu, parce que loolu lañ ci mën a jàpp en attendant peut-être xëy na vaccin bi ñuy xam fan lay mujjee. Yow loolu rek moom moo ci sa xalaat, parce que loolu mooy li nga xam ni mooy sabab itam maanaam dee yi di yokk, kaay di yokk.
Waaw, xam nga pandémie moom ñaari façon la mbas moom ñaari façon la mun a dem: soit mu demal boppam parce que virus bi nu muy doxee la et tout ça, soit nit ñi am ci pexe. Ci pexe yu ñu mun a am rek ñett la. Bu njëkk bi mooy ber nit ñi, ber, soit ñu ber ñoo xam ni amaguñu feebar bi.
Immunité collective moom pexe la ci, immunité collective pexe la ci.
Wa immunité collective, loolu c'est lié au fait que virus bi mooy demal boppam, mooy côté fànn boo xam ni moom mooy demal boppam. Mais immunité collective boobu dafa am coût, c'est-à-dire que il faut que 60% population bi am immunité bi pour que mu efficace, pour que mu protéger yeneen 30.
Lan mooy coût bi bu boobaa?
Ba coût bi mënuñu ko xam parce que bi virus bu bees la.
Ah d'accord.
Donc il faut que limu nit ñi feebar bi, il faut que ñu ciy génn am 60%. Mais loolu xamoo ko. Ensuite beneen, am na beneen njuumte aussi bu nit ñi di def, mooy sànq professeur Lo wax na ko, mooy nombre relatif bi, c'est-à-dire que ñun suñu population nu mu toll mënuñu comparer ak population États-Unis wala population. Donc boo jëlee 1% population États-Unis moo lay jox de 300 400 000 morts. Boo jëlee proportion boobu si ñun, gravité la su ñun. Ensuite ñooñu, pays yooyu dañu am lu ñuy wooyee registre, c'est-à-dire que mun nañ comparer mbas mi ak yeneen feebar. Ñun boo jëlee Sénégal, amuñu sax registre des cancers. Accident circulation yi sax amuñu registre bi, c'est-à-dire ku am accident tey, bu fekkee faatuloo ci accident bi, boo defee complication fii ak 3 weer, 6 weer ba nga faatu ci, duñ considérer ni que accident bi moo tax nga dee. Donc xam nga yooyu munoo comparer Covid bi ak palu par exemple, wala Covid bi ak accident de la circulation.
Tout à fait.
Donc loolu aussi beneen njuumte la boo xam ni buñ ciy tenir compte daf ñuy Voilà, daf ñuy dévier.
Tout à fait. Effectivement. Dëgg la.
Donc possibilité yu ñu am ñett la: soit bu njëkk bi ñu ber nit ñi, ber ñu feebar wala ber ñoo xam ni ñooñu la ñu bëgg a protéger, mooy personnes âgées yi wala ñoo xam ni dañu am ay yeneen feebar bu leen di sonal, ou bien ñu changer suñu mode de vie. Mode de vie mooy par exemple ay actes yu simple ah, boo ñibbisee sa kër par exemple, au lieu nga dem nuyu paa bi directement, nga dem sangu d'abord, nga raxas say loxo et tout.
Tout à fait.
Voilà, boo ñëwee bul dugg ci néeg bi, nga ubbi, nga taxaw ci bunt bi, nuyu ko, saafonteeg moom, nga génn, bul toog ci lalam, ainsi de suite. Yooyu ay gestes yu simple la yoo xam ne ci modification suñu mode de vie lay nekk. Beneen possibilité bi nag, troisième bi, mooy vaccination, mais pour l'instant amaguñu ko. Donc li ñu mun a am mooy isolement bi, mesure barrières yi ak gestes yu simple yu demee.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf docteur Boubacar Signaté, ma gërëm la. Ma jeexale ak professeur Cheikh Mbacké Lo. Yaa ngi doon junju perspective yi, lan nga ci bëggoon a wax?
Non, perspective bi ma ci bëgg a wax mooy, xam nga, première vague ba demoon nañ ba nga xam ne amoon nañ li nga xam ne moom lañ doon recherché, muy implication communautaire, maanaam mooy population bi ci suuf gàddu yëf yi ne lii sama yëf la, di ko doxal moom. Tant que mi ngi jógee ci kaw di dem ci suuf dafay difficile. Donc il faut ñu def ba nga xamee ne tey population bi mooy xam ne kat lii moo war ci maladie bi, ñun ñoo mën a protéger suñu bopp, ñun ñoo mën a liggéey pour que maladie bi dellu ginnaaw. Te loolu li koy wane mooy Il faut ñu fexe ba nga xam ne, mais masque yi, nit ñaa ngi koy porter ñu si bari, mais dañ koy porter sous la contrainte. Loolu il faut ñu dindi ko. C'est-à-dire que il faut ñu def de telle façon que waa ji daf koy porter parce que dafa gëm ne feebar bi mën na yegg si moom, dafa gëm ne moom war na protéger wu ci feebar bi ndax bañ ko wàll waa këram, ndax bañ ko wàll ku mag wala bañ ko wàll ku am feebar.
Dëgg la.
Loolu bu ko ñëpp jàppee rek, dañuy daal di fa dem. Moo tax kon implication communautaire boobu si la ñu war a liggéey. Tey nee na war nañu fexe ba nga xam ne am na kenn ku ma déggoon mu koy wax, mais ñu jël ay plage ci télévision yi, jël plage ci ay rajo yi di ci jawle, parce que lépp lu ñu mën a am tey dañ ko war a dugal ci sensibilisation ak communication.
Dëgg la.
Loolu moom force xaalis bu ñu munti am fa lañ ko war a jëmale pour nga xam ne nit ñi dinañ ko mën a jëm, parce que loolu mooy tax tey ñu dellu ca situation ba ñu nekkoon avant, bi nga xam ne demoon na ba mbas mi metti.
Merci beaucoup.
Mooy que ñu fexe ba nga xam ne boo duggee ci banque yi, boo duggee ci yenn supermarché yi yëpp, ñu respecté mesure ci Mesure barrières yi.
Voilà. Mesure. Jërëjëf, professeur.
Et aussi ci école yi, ñu fexe ba ma respecté mesure barrières yi. Parce que tamit bu ñu ko deful, ñooñu di ko jël di jógu ci transport en commun yi aussi, mesure affaire yi dafay gën a doole.
Voilà.
Bu boobaa ñun ñëpp a koy yëg.
Jërëjëf professeur Cheikh Mbacké Lo, expert la ci santé publique, docteur Boubacar Signaté, médecin urgentiste la. Ñu leen doon gërëm, ñoo nekkoon suñu ñaari gan yi ñu doon seqal waxtaan yi. Ponk bi nag mooy gis nañu jamono ji kaay wulee ñaay ci biir réew mi, ñi ñàkk seen bakkan naka noonu. Lan moo ko sabab? Lan mooy saafara si? Loolee lañ doon waxtaanee. Mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi, ci réalisation bi El Hadj Ndiogou Diène, àndoon ci ak Pape Oumar Diaw, ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye moo ci nekkoon. Ñu leen di gërëm, di leen jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci àllande. Ci kanam soxna Aminata Ndaw dina dikk ak yéen ci communiqué yi. Jërë ngeen jëf.